Kàddu yi Cheikh Moustapha Diop Alkoki yu dafa ubbi ay bunt yu baree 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 bari. Dafa am sama benn waay boo xam ni dafa yàgga am jiixi jaaxa ci kàddu yi Cheikh Moustapha Diop Alkoki, ba saa yu ko mësaan a dégg day ñëw won ma ko. Waaye man nag damaa yàgg a défendre Cheikh Moustapha Diop Alkoki ca yooyu jamono. Saa yu mësaan a indi ay kàddu rek, ma ne ko kii dafa def li ñuy tuddee suluk. Mu tasawufuuna yi li ñuy def muy suluk, sóobu. Léegoo léeg nag sóobu googu mu nekk, yenn saa yi day toll ci ay étapes yoo xam ni tolluwaay lay doon bu muy waxee, faaw nga comprendre ko, dogal ko ngànt. Fekk man dama ko yàgg a dogal ngànt. Bu dee kàddum yii ma diglu nag, moom dafa ubbi ay buntu, parce que xam nga lu tax? Am na suñ yeneeni mbokk jullit yi ciy jaare yoo xam ne ñi ngi féete feneen, maanaam téye ko da koy def ngànnaay. Maa ngi gis ñu baree bari di sanaan si vidéo bi di ko jàllale, parce que lam wax daf leen a arrangé ñoom. Ak lu mën a xew, Sëñ Tubaa moom xasidaam yi, képp ku dul ab yonent, boo ko jàngee mu gindi la. Soo ci bëggee yéeg àgg ca àgguwaay ba, xasida Sëñ Tubaa yi mën na la faa yeggale. Sëñ Tubaa nee na: alayya tawaalifu llati yahtadi biha ida shaa rabbi xayru man faasa bil wax yi. Képp koo xam ne mënoo texe ci wax yu rek te mooy ab yonent, sama xasida yi boo ko toppee da nga gindeeku, da nga tegu ca yoon wa, te boo tegu ca yoon wa da nga àgg. Cheikh Moustapha Diop Alkoki yi dama koo yàgg naw, yàgg koo sopp, waaye tey nag moom damay féewaloo ak yow, parce que xasida yi, baat bi nga wax ni ñu bari dañuy toog di durus xasida, maanaam lenn képp lañ cay amee mooy ñoo ko tanee kii taxawàllu. Xasida yi dafa weesu loolu, dafa ëpp loolu lool sax, parce que xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñaan gu nangu la. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi kawe na sëriñu tërbiya, kawe na sëriñ bu lay tarqee di la yéege ba nga àgg ci Yàlla. Te gaa yëpp lu ñu soxla mooy yéeg. Kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin, sama xasida yi kawe na bépp yiw wa suyuuxa tarqiya. Te loolu Sëñ Tuubaa yëmul rek ci wax ko, boo ko xoolee da nga koy gis. Xëy na wax gi nga wax ne dangaa mar, dama koy jàppe waxin. Yaa ngi naan, gone yi jaxasoog yow sax ñi ngi naan. Loolu itam waxin laa koy jàppe. Waaye xasida Sëñ Tuubaa yi nag moom, képp ku ko topp di nga yegg. Te Sëñ Tuubaa dañu woon xasida yi ñooy samay tànk, ay tànk nag képp ku ko topp wàccoo tànk ya da nga dajeeg jëmm ja, te mooy xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Te Sëñ Tuubaa dani samay weer ak samay at dafa mujj nekk jaamu Yàlla gi gën, muy topp Yàlla gi gën. Looloo waral nag sama xasida yi, Sëñ Tuubaa nee na ci la Yàlla di gindee képp koo xam ne nar ngaa jariñu. Sëñ Tuubaa ko wax de: shuhuur yi wa awaami xadat xayra taatin li man bii tawaali fii hadaman biha yuxna. Ba noppi daal di sama xasida yi, képp ku bëgg a àgg mën na laa àggale ci Yàlla te du jar ngay wéet di dugg xalwa. Tuwassilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wallahu abuqa kama ana. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi amboona bépp yiw, ndax ñaan gu nangu la. Mboolem li ñuy jëfandikoo ngir mën a àgg ci Yàlla, Sëñ Tuubaa dëxëñ na ko ci biir xasida yi. Mbooloo yi nga wax ne nag faaw ñoom duruskat yi buñ toogee bay durus lenn ñoo ko tanee ñiy taxawàllu. Déedéet, am na sax kuy góorgóorlu ci Yàlla, duruskat yi raw la. Duruskat yi nga xam ni jox nañ xasida yi àqam, sóobu ba noppi sellal yoon wi te teg ko ci yoon. Bépp duruskat bu ko teg ci yoon di nga yegg te di nga raw sa morom yépp. Kon xasida yi ëpp na loolu. Te Sëñ Tuubaa dafa am fu mu wax ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mel ni Yàlla yemul rek ci may Sëñ Tuubaa lépp lu baax. Maanaam Sëñ Tuubaa, yonente bi bu fekkoon ku ñuy xëccoo la, Yàlla di ko mayee di tànn, Sëñ Tuubaa la ko Yàlla jox. Allah alayka bi taslimin bila kadrin man jaadali bika fi daarayni yaa bashar. Xam ne kon Sëñ Tuubaa, jëmmi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam bu doon ku ñuy joxe la, Yàlla da koo yëkkati jox ko Sëñ Tuubaa. Ba noppi Sëñ Tuubaa nee na ci sama daraja la Yàlla di sellalee xel yi bañ sell. Ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla musal na ma ci noon yi ba samay noon mucc naa ci ñoom, awma ak ñoom affaire. Ilaa siwaayal ida tanhu bi ma maahum wa bi yusaffi ilahi dëhra albaba. Ci sama daraja la Yàlla di sellalee xel yi. Te Sëñ Tuubaa tamit nee na Yàlla daf maa nangul. Bi ma nangulee ba noppi, sama lépp nag daa di baaxe ci nangul gi ma Yàlla nangul ba noppi. Sëñ Tuubaa nee na wàlliw yëpp, góor Yàlla yëpp, ci li ma Yàlla jox, bu leen Yàlla bëggee yéegal bañ yéeg, mu nandal leen bañ mànd ci leer Yàlla yi. Sëñ Tuubaa nee na yéeg goog yi bu ko Yàlla bëggee def, mi ngi koy jaaralee ci daraja yi li ma Yàlla jox. Kon góor Yàlla yëpp ci Sëñ Tuubaa la ñuy naane. Ajaabani xayru baaqin fiihi qad taaba ku lii waraqa bi ma lii qaada aqtaaba. Kon sëriñ bi xasidaam yi lamboo na wépp yiw, te képp ku sóobu sellal ko teg ko ci yoon, soo bëggee yegg di nga yegg. Kon keneen ku man di doon yoroolu ëlëm Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mooy ki yorle ëlëm ñëpp, te kenn yorul lu ko ëlëm.